أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا. وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا. وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا. نحن أعلم بما يستمعون به إذ يستمعون إليك وإذ هم نجوى إذ يقول الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا. صدق الله العظيم.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, rawatina bokki taalibe yi, ginnaaw bu ñu santee sunu Borom subhaanahu wa taala, julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, feddaliwaat sunu yaakaar Cheikhuna Ahmadul Xadim, ñoo ngi ñaanal Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Muntaxa, yàlla na ko fi sunu Borom gën a yàggal lool te gën a dolli ak wéram, te wéralal ko mbooleem njaboot gi topp ci ginnaawam, te dolli leen ngërëmul Serigne Touba. Bokki nu amaat mbégte toog ci jataay boo xamante ne bii ñi ngi ko jotee ci ndigalul Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Muntaxa, mu teg ko ci loxol jëwriñam ji nga xam ne moom la dénk lépp lu jëm ci wàllu Alquranul Karim, mu di Serigne Modou Xabbaan moom Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacke. Moo ànd ak mbooleem kuréel yi yëngutu ci Alquran yépp nag, moo xam mu di ay sëriñ daara wala ay association wala ay daaray kaamil jum ci mën a doon, ñi ngi toog. Waaye feggoo nag ak njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall gi nga xam ne tey jii Sëriñ Amdi Khady Fall mooy seen jëwriñ, yàlla na ko fi suñu Borom yàggal te dolli ak wéram. Toog ak waa daayira Muxaddamatul Xidma bi yor jumaa ji, waaye toog nag ak waa daayira Hizbu Tarxiya di soldaari Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul yi, ñu ànd ak waa daayira Nooru Daarayni Touba ca kanam. Ndigal loo xam ne mi ngi jëm ci ngontul sikrullah, di tudd Yàlla, ak bëccëgub jàng Alquranul Karim. Mu war a doon kañ? Dibéer 26 fan di guddik 27. Ci la wax njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall gépp ñu fanaane turu Yàlla woowu ci guddi gi. Waaye bu ñu xëyee di bëccëgum 27 nag, di altine ji, ci la mboolem jàngkati Alquran yi ànd ak Serigne Modou Xabban ak Serigne Bachirou moom Serigne Abib bi mu toog, fas yéene jàng Alquran yendoo ko ci mbooleem daaray kaamil yi ne ci biir réew mi ak bitim réew. Loolu nag kuréel yi ko daan yor ñoom ñëpp woo nañ leen. Danañ fab kàddu gi jox ko Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Abdou Latif, mu ubbil Serigne Xabbaan. Su noppee, Serigne Xabbaan jottali ndigalul Serigne bi. Su noppee, Serigne Bachirou Mbacke moom Serigne Abibou dana yëkkati ay kàddu ci turu mbooleem waa rabita bi ñëpp ak mbooleem banqaas yi topp ci ginnaawam. Suñu noppee, danañ jox kaddu gi Serigne Moustapha Seck mi wax ci turu Serigne Amdi Khady Fall ngir turu Yàlla woowu. Suñu noppee, waa daayira Muxaddamatul Xidma danañ jël kaddu. Su noppee, Serigne Youssou Diop mi nga xamante ne bi mooy wax ci turu waa daayira Hizbu Tarxiya, waaye waxaale yi ci daayira Nooru Daarayni Touba ca kanam, ndax junnatun liman nazamahu bi ko sëriñ bi taxawal lëkkale ñetti kuréel yi ba fu fi waay toog mën a yóbbaale moroom, moo tax mu di ko woote. Kon ñu bàyyee kaddu gi ak Sëriñ Cheikh Mbacke mu Cheikh Abdou Latif.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bu nu nuyoo, siyaare ñëpp, jottali nuyoo Cheikh Mamadou Mountakha, mi leen nuyu am nuyoo mu di jiital sëñ Mamadou Xaban mii di jëwriñam, di ko taxawul lii sëñ Tuubaa gën a fonk te mu gën ko fonk, muy Alxuraan karim. Nga xam ne taxawaay bu rafet la ci sëñ Modou Xaban wax, la ci taxaw. Taxawaay boobu itam daanaa wax waxtu wu nekk ne saa buñ fi tolloo dana fàttaliku taxawaay bi sëñ Maamoor. Sëñ Maamoor nu mu ko taxawoon Ak yitte jum ci defoon ak pasté bu ñu defoon ba taxawaay ba rafet lool, mat sëkk. Waaye nag ñu demoon ba defee ne taxawaay boobu desu ko ca mën a wuutu, ba ñuy ragal ab doxin wu dang daaye. Waaye ñu gisee ci ne mbirum Sëriñ Tuuba kanam lay jëm, waaye du jëm ginnaaw mukk. Ba tax bi sëñ Mamadou Xabaan ñëwee ci liggéey bi itam, aw ci sëñ Mamor wuutu ko ca, sëñ Mamor wàcc dem noppalu ji, jëri ab cëram ca wetu Sëriñ Tuuba ak Cheikh Mamadou Fadal. Sëriñ Modou Xabaan, sëñ bi jox ko liggéey bi. Ñun ñëpp nu gis ne liggéey bi jëm na ci kanam bu baax a baax. Loolu nag mbirum Sëriñ Tuuba moo ne demee, waxuma moom it li ñuy def ci alxuraan kanam rek lay mën a jëm, waaye mën a jëm ginnaaw. Sëñ bi nag bëkk démb daa waxoon ne nañ delluwaat jàng alxuraan, ndax alxuraan gis na ne lépp a ngi ci. Ginnaaw Sëriñ Tuuba moo waxal boppam ci loolu ci alxuraan ne mooy ab docteuram, mooy wéttalam, mooy wéeruwaay, mooy léppam. Xam ñun ñi itam bu ñuy liggéey Sëriñ Tuuba ba bu ko day dem ba jamono laaj delloo siwaat liggéey bi ci alxuraan, sàkku ci lañ ci daan sàkku, sàkku ci itam la Sëñ Tuuba ne ko Sëñ Tuuba dayloo alxuraan ji ci lépp, ñu sàkkuwaat ko ci alxuraan ji mu ndax mu delloo si yeesal ko, sàmm nu, aar nu, dimbale nu ñun ñëpp, réew mi bi jàmm am. Te li ñuy sàkku ñun ñëpp seen borom defal na ko ci wàllu alxuraan, bàyyi fi Sëriñ Muhammadu Muntaxa mu yàgg fi, bàyyi nu fi ne ak wér ba na ak moom liggéey bi ba liggéey bi mën a jëm ci kanam. Loolu lépp nag ñu di ko def ci te di ko ñaan suñu borom ci barke alxuraan. Moo tax alxuraan jooju nag sëñ bi ne woon kon daa bëgg ñu yenduwaat ci bisub alxuraan. Bisub alxuraan bi moo waxoon ne nañ ko def 27 ñu xëttal weer bi. Moo wax ne na ko sëñ Modou Xabaan woote boo xam ne dana dajale, dana daj fépp. Ñu ko ci xam ne nag mën nga egg si jumaa ji, ñu waajal jumaa ji, waajal yokk yi, waajal yëpp ay baas bañ mën a toog mañ fay jàng njàng muy yayoog barab bi, yayoog liggéeyal Sëriñ Tuubaa ni mu war a demee ci sell, ci dal, ci pasteur. Bu ñi jege jumaa ji nag, bu ñëwee jumaa ji feneen fu waay nekk nag boo ko fa nga nekk ko fa, ñu nekk seen ñu mën ñu naan la seen jàkka di jàng, ñu day ci jàkka ji, ñu ñaa daje di jàng. Daara ju mag joo xam ne jegewul jàkka, ñu toog ci daara ji jàng. Fépp daal nañ jàng alxuraan, mais bisub alxuraan boo xam ne ñëpp dañ koy yëg, ñëpp dañ koy dund, ñëpp dañ koy doxal. Moo xam ne ñi itam kuréel yii Fallou Galass tudd léegi nañ ñëw ci liggéey bi ànd ak sëñ Modou Xabaan ci liggéey bi, mooy waa Hizbut Tarqiyyah, waa Muxaddamatul Xidma ak waa Touba ci kanam ak waa Rabita bi nga xam ne ñoom ñooy bi ñuy wax alxuraan, ñoom seen ñoo tax ñu di wax, ndax ñoo yor liggéey bi. Sëñ am sa itam sëñ bi daa waxoon ne moom nañ ko wax ne nañ waajal alxuraan yi fañ nekk njàng fa alxuraan. Bisu bu ñu def bisu xasida nag moom itam moo ciy jiitu, mooy moo koy nas lépp ci loxoom lay nekk. Waaye moo waxoon ne nañ njiital alxuraan ji ba noppi waaye xasida yi sikar si itam nañ ko gonte buñ ne suba la, mooy guddi kasun ji ñu def ko muy di wér ci guddi bët setee ci bëccëg ba ñu jàng alxuraan. Loolu daal la sëñ bi waxoon ne nañ ko wax. Sëñ bi daa waxoon ne itam nuñ ko daan defee, ndax ni ñi nga xam ne ci njàng mi dañ ci sàkkul réew mépp jàmm, sàkkul ci àdduna seen jàmm, sépp jàmm, sàkkul ci ay xéwal. Moo tax mu bëgg it nañ ko daan waajale, ñu waajale ko ni moom dana waajal lim man lim war a waajal ci ay xéwal. Waaye nit ñëpp nee na ku ko mën na nga toppatoo ay xéwal andi ko. Boo ñëwee buñ xew yi niñ ko xalaate mooy li nga xam ne xew li sëñ bi fàggu la ak yenn yi jege fii mooy ñëw jumaa ji, yi sori te ñuy jàng ca barab ya fu ñu fi jàngee fu nekk ñoo wër jàngukaay booba, luñ mën ci ay benn nañ ko def, te buñ ko defee nañ ko yóbbu jox ñu jàng foofa. Bi ci jumaa ji nag li sëñ bi fàggu ak yeneen yi fàggu bu jege fii ñu andi ko ci jumaa ji. Liñ daan joxe nag nga xam ne dañ koy tudde sax ay sarax, waaye nag ay addiya laa koy tudde man, ndax taalibe yi lépp luñ yëkkat jëm fi sëñ bi ay addiya lañ koy tudde. Day ëpp, day addiya day gën a kawe sarax. Ndax dama déggoon ko doon laaj sëñ Sambay ne ko addiya ak sarax nu ñu ëppaate doole. Nee na sëñ Sambay ma dégg mu tontu ko ne ko Ni ki ñuy jox addiya ak ki ñuy jox sarax ni ñu wootee rek, ni ñu wutee rek, ni lañu ëppaati doole. Kon nag nañ ko jàppee addiya te foo ko waaye amee andi ko fi ñu ko daan teg ci bu ñu ñëwee teg ko fa ci barabu jullikaay ba. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëriñ bi mu ne asalaamaaleykum wa rahmatullah. Nee na mi ngi nuyu bokki taalibe yi. Nee na nun bokki taalibe yi. Nee na mi ngi leen di nuyu. Ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Muntaxa. Yàlla na ko fi sun boroom gën a yàggal te gën koo dolli ak wér. Nee na mu jox ko ndigal. Loo xam ne tuut na ci lool. Waaye bu nu àndee ñun ñëpp doon ay taalibe, danañ mën a jekku ndigal loolee. Xëy na dana gën a mën a woyof. Sëriñ bi wax ne mi ngi nuyu taalibe yi, taalibe yi murid yi, fun fi mën a nekk ci biir Touba ak bitib Touba ak biir Sénégal ak bitti Sénégal. Di leen nuyu bu baax a baax. Di nuyu soppe yi nga xam ne ay jullit lañ. Di leen santit bu baax. Ci weesu. Ndax nee na lii mu bëgg a jëme ci nun daana ko ci jëme. Waaye saa yu masaa joxe ndigal li daana raw nam ko bëgge woon. Mu bëggaat nag loolee delsiwaat. Waaye daa wax ne am na lu koy jiitu. Mooy toroxlu ak jéggulu sunu borom ci rëcc rëcc yi ak sant ko ci xéewal yi. Bu ñu noppee nag am bis bu nuy waajal, muy bisub alxuraan boo xam ne ci xëytal weer wi la war a doon, muy bisub altine. Mu bëgg nag buñ ci àggee nañ ko daan defe, nu defee ko nu ko raw. Di sàkku nag ca bis ba mu nekk bisub yërmande, bisub njéggale, bisub xéewal. Ndax wax na ne bis boobee aj na ci lin jublu, mu nekk nawetub jàmm, nawetub xéewal, nawetub jariñ, te bañ a am benn ndog, bañ a am benn lor. Mi ngi ñaan itam bisub Seyxul Xadim bii di ñëw, muy màggalu Tuuba, mu ñëw ci jàmm na ko borom bëggee ak nam daan sante boromam. Ñun ñëpp ñu ne ci ginnaawam di roy loola, ne duñ ca àgg sax, waaye dañ koy roy rek. Mi ngi ñaan nag ay xéewal am ci yoo xam ne kenn ku nekk ci murid yi ak ñi sopp Sëñ Bamba seeni cant dana mën a feeñ ci wér-gi-yaram ak ci mucc ak ci xéewal. Nee na mi ngi koy ñaan ñu waajal ko bu baax. Te nee na mi ngi sàkkul, mi ngi ñuy sàkkul loolu ci boromam. Mi ngi ñaanit ci réew mi sun borom def fi jàmm, def fi ak juboo akuk déggoo. Nee na lépp nag mi ngi ko teg ci bisub altine boobu. Moo tax ñu war koo fonk. Jiital ci nag sun pas-pas yëpp ak sun bëgg-bëgg yëpp. Di sàkku tam tool yi tam, ku ci nekk fam war a dem fàggu jëfa ab liggéeyam, mu waajal ko bu baax. Yii kàddu daal la waxoon ne nañ leen ko wax. Njàng mi nag ñi ko seq ñëpp, bu dee Muxaddamatul Xidma, bu dee Rabita, bu dee Xisbu Tarxiya, bu dee waa kër Sëñ Amsa, ñëpp boroomi daara lañ. Daara yooyu yëpp nag la sëñ bëgg, moo xam ci biir Touba la wala biti Touba, wala ñi yor sax daara te man alxuraan. Buñ ci àggee na ñëpp ñëw ci biir penc mi, ne ci biir jumaa ji ak li wër jumaa ji, te sellal liggéey bi, mu ànd akuk dal.
Ak taalibe moom am nañ ko.
Ak taalibe moom am nañ ko.
Ñu gën koo feddali ci biir.
Waaye ñu gën koo feddali rek ci biir liggéey bi.
Ñu ngi sant bu baax a baax.
Mi ngi sant bu baax.
Di leen gërëm.
Di leen gërëm.
Ndax lépp lu mu yëkkati.
Ndax lépp lu mu yëkkati.
Jëmee ko ci taalibe yi Nam ko bëggee.
Jëme ko ci taalibe yi. Nam ko bëgg.
Dana ko ànd ak yéen.
Dana ko ànd ak yéen.
Bis bi itam.
Kon nag bis bi Nañ ko waajal bu baax.
nañ ko waajal bu baax. Soññe bi sax.
Soññe bi sax.
Ci biir këram.
Ci biir këram.
Lay tàmbalee moom ab liggéeyam.
Lay tàmbalee moom ab liggéeyam.
Dogal na ci biir këram.
Ndax Yàlla dogal na ci biir këram.
Barab bu mu am rek.
Barab bu mu am rek.
Daaraa nga fa.
Daaraa nga fa.
Li jëm tam ci li ñuy li waral Bis bi jàppandi.
Nee na li jëm ci liy tax bis bu jàppandi.
Ay xéwal.
Muy ay xéwal.
Nañ ci rafet njort bu baax.
Nañ ci rafet njort bu baax.
Sëriñ bi moom lu mu ne nañ ko def.
Ndax sëñ bi kat lu mu ne nañ ko def.
Buñ ko defee na mu ko waxee.
Buñ ko defee na mu ko waxee.
La muy jëriñ moom mooy jiitu.
La muy jëriñ moom mooy jiitu.
Waaw, ñoo ngi koy ñaanal Yàlla bàyyi ko fi.
Noo ngi koy ñaanal Yàlla bàyyi ko fi.
Te dëgëral taxawaayam.
Te dëgëral taxawaayam.
Ndax kat saa yu nekk.
Ndax saa yu ne.
La mag ña daa daan teg seen tànk.
La mag ña daan teg seen tànk.
Di ca tegal tànk yi ñañ àndal.
Di ci tegal tànk ñam àndal.
Loolu dara soppiku ci.
Loolu dara soppiku ci.
Fu mu toll.
Fu mu toll.
Fuñ toll.
Fuñ toll.
Bu jaaxle waree jug rek.
Bu jaaxle waree jóge rek.
Mu indi ak dal.
Mu Sëriñ Muntaxa andi ak dal.
Xel mu dal.
Andi xel mu dal.
Kon nag woote bii.
Kon nag woote bi.
Nañ rafet njort ci ne.
Nañ rafet njort ci ne.
Bu weesoo rek.
Bu weesoo rek.
Ak bu jubee.
Ak bu jubee.
Lépp, léppay deñ.
Léppay dañ ci jafe-jafe yi, ci ay xat-xat.
Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla yàggal ko fi.
Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla yàggal ko fi.
Musal ko.
Te musal ko.
Te muccal ko.
Te muccal ko.
Te musal ñi mu àndal.
Te musal ñi mu àndal.
Ci biir woote boobu tam.
Ci biir woote boobu itam.
Képp ku mu bokkal sëriñ bi.
Képp ku mu bokkal sëriñ bi.
Tàmbali Cheikh Moustapha.
Tàmbalee ci Cheikh Moustapha.
Cheikh Mourtada.
Ba ci Cheikh Mourtada.
Kër yu ci nekk rek.
Kër yu ci nekk rek.
La fa ëmb ci ay daara.
La fa ëmb ci ay daara.
Ñu ngi leen di woo.
Ñi ngi leen di woo.
Ak seex seek.
Ak seex seek.
Ñi sëñ bi defar ci defaru baatin.
Ñi sëñ bi defar ci defarug baatin.
Ak ñëpp la ñuy woo.
Ak ñëpp lañ woo rek.
Kon ñoo ngi séntu bis bi.
Kon ñi ngi séntu ci bis bi.
Di wax tam képp kuy ñëw.
Di wax képp kuy ñëw.
Lu mu am ci ay laltaay.
Lu mu am ci ay laytaay.
Ak i taxawaay.
Ak i taxawaay.
Na ko ëndaal.
Na ko Lépp luy tax yomb ndong njàng mi yomb rek.
lu yombal njàng mi.
Ay téere ak lépp rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ bi mu ne asalaamaaleykum wa rahmatullah. Nee na mi ngi sant boromam bu baax. Di ñaanal Seex Muhammadu Muntaxa, Yàlla yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, ba mbooleem lu mu bëgg a liggéeyal sëriñ bi, suñ boroom àggaleel ko ko ci coobareem. Suñ boroom mën na ko te tëlewul dara. Gannaaw loolu, ndigal lii mu joxe, nee na ñoom li ciy seen wàll, takk nañ suñ ndigg, fas ko yéene jëfe noonu mu ko waxe rek. Amuñu dara lu ñuy bëgg wala lu ñuy séentu lu dul jëfe ndigal li rek. Kàddu yi ñu ci waroon a wax, sëñ Cheikh Abdou Latif mi njëkk a wax, wax na li ko sëñ bi wax loo lépp ak xalaat yi sëñ bi am. Cheikh Mouhamadul Xabbaan mii mu teg liggéey bi ci loxoom, moom it lim ci war a wax lépp ak soññe bi ak taxawaay yi ak jottali gi, dara desu ci. Kon mbooleem ñi nga xam ne ñooy ay sëriñi daara bokk ci raabita bi, waaye bokkuñ ci sax, waaye yor nañ ay daara ci réew mi ak bitim réew, ñi ngi soññ ñëpp. Noonu ko sëñ bi santaane, nu defee ko ni. Bu ñu xëyee, mbooleem li wër jumaa ji ak daara yi ko jege, nañ ñëw ci jumaa ji. Ñi sori nag ba xam ne mënuñoo ñëw, te fu ñu jàpp ne fu jàkka nekk, ba jumaa, ba mbaar mu nuy jànge, ba daara ju nuy jànge, nañ def foofa lañ mën. Képp koo xam ne itam Yàlla man loo na la ko, bërëb bala jege, loo mën ci ay xéwal, na nga ko defar, yóbbu ko fa ñuy jànge. Ñu dellu ci suñ borom, tuubal ko te jéggulu ko, te xam ne lu ñu jot ci lu baax, coobare sunu borom rek la ak ngëneelam. Waaye lu ñu dal ci lu dul noona, noo ko teg sun bakkan. Te lu nu sun borom teg ci lu dul noona, wax na nu it yoon wun jaar ba mën caa génn, muy tuub gu sell ak jéggulu ko ak dellu ci moom, mu teggi lépp, sotti yërmande, sotti ay xéwal, ba ñëpp maase wax alhamdulilah. Kon loolooy kàddu yi, li matoon a wax lépp sëñ bi wax na ko.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Wa man biha daxala fi amrin fala yakunu xaiban wala munsafila. Ya rabbana habli bi haqqil kawsari yumnal hayati wa ujuri kasiri. Amin. Sikrul ilahi lil xuloobi xóotoo isin tafa fa annaha tamootoo. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, rawatina bokki taalibe yi Baay Faal yi, Sëriñ Amdi Xadi Fall, jëwriñi maam Cheikh Ibrahima Fall, moo nuy nuyu, muy nuyoo bu tedd bu ànd ak cant, mu teg ko ci loxol doomam ju baax ji di sëñ Lamp Fall mu sëñ Cheikh Xadi Fall, boole maak moom nu ñëw ci jotaay bu màgg bu tedd bu sell bii. Sëriñ Amdi Xadi wax ni ndigal bàyyikoo na fa mu daan bàyyikoo, ñëw ci maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina, te mooy borom Tuubaa Xaadimu Rasuul. Kon ndigal jóge na ci Cheikh Momadou Muntaka, yal na fi yàgg te ànd ak wér, ñëw ci moom muy ndigalul tudd Yàlla, muy sikrullaahi. Sëriñ bi wax ni Cheikh Momadou Muntaka ni mu ko bëgge, muy dibéer 27 fan ak 6, maanaam ci weer wi nu nekk, ba jant bi soo di guddi 27 ga, mboolem bokke Baay Faal yi daje fii ci Daaru Minam ci kër Cheikh Mouhamadoul Bachir, tuddal ko fa Yàlla ba asamaan set wécc. Sëriñ bi nag, sëriñ Amdi Xadi Faal ne na ndigal loo lii mi ngi koy jottali mboolem koo xamante ni sa yaakaar dafa nekk ci maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridiina ak képp ku bëgg lu baax, rawatina nag ëtt yi mu bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall, di njobootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp, bàyyiwul kenn. La ko tàmbali ci Cheikh Momadou Moustapha Fall ba ci maam Saliou Fall mi caatu maam Cheikh Ibrahima Fall, ak rakkam ju baax ji nekk Daaru Xafoor di maam Saliou Fall moom Daaru Xafoor. Sëriñ bi nag ne na ak mboolem seex yi nga xamante ni kenn ku ci nekk sa cër ci maam Cheikh Ibrahima Fall ci nga ko jële woon, nee na nañ ko soññal njobootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp, mboolem kuréel yi sikurulaay yi ak mboolem ku tudd Yàlla. Sëriñ Amdi Xadi ne na bëgg na bu boobaa nañu ko daan defe ba di ci am ngërëmu sëriñ bi, nañu ko gën a faboo nu ëpp noona ba ni ci Cheikh Mamadou Mountakha lu mu ci bëgg mu am ko ci. Ni ñu ko bëggee nag mooy ginnaaw guddi 27 fan la, maanaam dibéer ja nga xamante ni mooy 26 fan, nun ñëpp nañu fa tàkkusaan fekk ba nga xamante ni bu jant biy dugg mbaa nu ko sëriñ bi bëggee, su nee tàmbali leen nu tàmbali, su asamaan setee nag ñu jàng alquran ji nga xamante ni moom la Cheikh sëriñ bu tedd bii Cheikh Mamadou Xabbaan jiite. Sëñ Modou Xabbaan, sëriñ Amdi mi ngi lay nuyu ak mboolem njabootu borom Tuubaa gi fi nekk. Nee na daal loolu mooy yitteem. La sëñ Abdou Lahad waxan nag, te sëñ Assane Fall am lu mu ca waxan, sëñ Amdi ngi koy wax rek. Sëñ Abdou Lahad danoon kër sëñ Tuubaa dafa am mbañ, kër Cheikh Fall am mbañ. Daan ne ana lan mooy mbañum kër sëñ Tuubaa? Mooy ndigal jóge ki nekk di wuy ci turu sëñ Tuubaa, war a digle, war a tere, bu diglewul terewul, lekk na mbañum kër sëñ Tuubaa. Daan ne ana lan mooy mbañum kër Cheikh Fall? Mooy ndigal jóge kër sëñ Tuubaa dugg kër Cheikh Fall ba dellu te jëfuñu ndigal. Sëñ bi nee na incha Allah na ci xelam dal, nu mu ko bëgg deen ko ni defee Mbàkke. Kon riddan wa rahmatan min Allahi badi xayra min adunya wa ma fiha jami. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di jiite ci nuyoo bi sëñ Tuubaa Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal Yàlla sunu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko, bu leen mu yéene liggéey Sëriñ Tuubaa mu jëf ko te ànd ko ak ñun. Di teg nuyoo boobu ci turu kilifa yi teew ci jataay bi, Cheikh Mouhamadul Xabbaan bu ñu ko tuddee, ak sëriñ Basirum sëriñ Abibu, ak sëriñ Alhaaji Fallu Buso, waa Daara Kaamil Tuubaa ñi fi nekk dana mën a yóbbaale jataay bi ñu fi nekk ñëpp. Ñu ngi leen nuyu ci turu daayira Muxaddamatul Xidma bu jumaay Tuubaa, ci njiital sëriñ Afiya Buso imaam, ñu ànd ak membre ba daayira bi teew fi, ci sëriñ Abdul Ahad Buso secrétaire général mi ngi fi, ak sëriñ Asan Beng ak sëriñ Matar Kan ñu bokk ci organisation bi. Ñu ñëw nag ngir woote sëriñ bi nga xam ne ñun fee ñu nekk ca barab ba dara bàyyi ñu fa lu dul sëriñ bi ni def leen ñu def, bàyyi leen ñu bàyyi. Bu Yàlla dogalee nag ñu am nu ñuy def di ko defee ca barab ba, woo ñu ci ngir ñu soññee la ci suñuy taxawaay mooy lañ ca daa doon suñu taxawaay rek. Ci loolu incha Allah moom la ñu fas yéene taxawee. Li jiitu suñuy wax nag mooy képp kuy ñëw ci barab ba na nga sàmmoonte ak war may barab ba, te xam ne barab yépp ñu jàng alxuraan da warees na ko wormaal, waaye jàpp buñ koy defee ci jumaay Sëriñ Tuubaa ñi ci la rawati. Kon ku ñëw ci barab ba na nga sàmmoo worma ja, bañ a def tàq, bañ a jaxasoo góor ak jigéen, jigéen ñi jaar ci buntu sow ba ñu daa jaar, góor ñi fa ñu daa nekk ñu nekk fa.
Te képp koo xam ne da nga fay ñëw, nga bàyyi xel ku fay indi ay ndaw yu jàng tamit, nga yeb leen bala ñoo ñëw, te xam ne barab bu du barabu fowukaay, du barabu caaxaanukaay. Ci loolu nag ñi ngi bëgg képp ku fay ñëw tamit nga sàmmonteeg la war ci barab ba yépp ci set ga. Set ga nag bokk na ci liñ ci gën a mën a waajalee. Daayira bi waajal na ay ndaw yoo xam ne ci bunt yi la ñuy taxaw. Képp koo xam ne am nga ay teraanga, boo leen ko joxee danañ ko jël tasaare ko, séddale ko fa mu war a dem, te du taqal jumaa ji, du taqal tàppi, du taqal dara. Kon nag ñi ngi sàmmonteeg war ma yooyu. Képp koo xam ne yaa ngi ñëw ci barab bi nga sàmmonteeg loolu. Ñi ngi bàyyiloo xel nag képp koo xamante ne Yàlla dogal na ngay ñëw ci barab ba, na nga xam ne barab ba du barabu caaxaanukaay, barabu wutu Yàlla la. Te Cheikh Mouhamadul Mountakha lii mu ñu woo ñu ci taxaw, ñun ñii mu ñu ci woo ñun lay sun njariñ. Bu ñu ko defee te xam ko niñ am pas-pas bañ ko war a amee, danañu jariñ adduna, danañu jariñ àllaaxira. Bis la alxuraan nag bu ñu koy wootee, kenn ku nekk mën nga caa fas sa adduna jag, fasaale ci sa ña jiitu ji, Yàlla yërëm leen, ñi wér di Yàlla wéral leen, Yàlla wéral leen, ñi nga xam ne ñoo fi nekk am kàttan ba mën a liggéey Sëriñ Tuubaa. Kon nag liggéey bii ñu ànd ko ñii nga xam ne yàgg nañoo àndub liggéey, nañu xam ne nañu ko daa àndee ñoom rek danañ ko def. Daayira bi nag waajal na lépp, bépp engagement buñ ci jël ci taxawaay buñ ci war a def danañ ko def. Ñi ngi ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi loolu te wér, ba lépp lu mu yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa mu def ko ci bàkk Seexul Xadiim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi yeesalaat sunu pas-pas, fas yéene liggéeyal Seexuna Ahmadul Xaddim. Di sant nag cant goo xam ne ci turu bokki dong yëpp lañ koy def, ndax ku la doonal dara ci lii nga xam ne Cheikh Mamadou Muntaxa xéewal la gu bàyyi ko ci sunu borom jëm si ci jaam ñi, mu ubbil ñu bunt yi. Kon dama yaakaar ne kenn ku ne na taataan. Taataan gi nag mooy samxaan wa taxatan, dégg te jëfe. Bis yu mel ni nag ku ne xam na ne li wër jumaa ji, biñ déggee sang yu tedd yii li ñu wax, tàmbalee ko ci Cheikh Mamadou Xabbaan mii nga xam ne li mu wax lépp pas-pas beeg lépp dugg na ci biir, waxaale itam Cheikh Mamadou Muntaxa. Waaye wala itam boo déggee li nga xam ne Cheikh Mamadou Bachir mii wax na ko ak sëñ Cheikh Abdou Latif, war naa tax taalibe bu ne fa mu ne mu xam ne ndigal ñëw na ci moom, buntub xéewal itam ñëw na ci moom. Man nag kon maa ngi wax ci turu Hizbut Tarqiyyah, waaye maa ngi wax ci turu bokki dongo yëpp, di wax nag ci turu koo xam ne mën naa ne mooy sunu kilifa, mooy tey ji sëñ Habibu mi nga xam ne moo jiite Touba ci kanam. Nun dongo yëpp ay war nañoo xam ne njàngum alxuraan balaa sotti ay xéewal yu doy day am, ngir buñ ca tolloo ñu mën leen ko séddale. Loolu nag kenn ku ci ne fa nga jege, fa nga jege ñi jege jumaa ji ak sëriñ bi li muy toggaloo, ndax nun dinañu toggaloo, daan na am ñeneen ñu mu toggaloo itam, loolu day ñëw ci jumaa ji ak ñi jege, ak ñëw ci njabootu sëñ Tuubaa gi wër jumaa ji, ndax xam nañ ne ñoom seen yitte mooy yittey sëñ Muntaxa. Saa bu ndigal amee lu mel nii, ña nekk ca kër ga am nañ ndigal bu yàgg ci waaj ak daayira ya fa nekk ak lépp, ngir fexe ba ku ñëw ca kër ga xam ne foofee barabu sëñ Muntaxa la, barabu ndigal la. Lii mooy li nga xam ne mooy li am ci li wër jumaa ji. Waaye nag feneen fu jàkk am, ni ko sëñ Mouhamadul Bachir waxee, fu jàkk am wala daaray kaamil wala ñu war ko faa dundal ci dëkk bi, foofu nag ña fa jege am nañu sas itam. Nañ boole seen bopp, nosu, fexe ba xam ne ay togg dana ca baax ak taxawu dana ca baax ngir lépp sotti. Ndax yoon wi kenn ku ci ne la la Sëriñ Tuubaa di liggéeyloo day bokk ci biir paju aajo gi rek. Da nga koy fonk, boo ko fonkee mu jëriñ la. Kon lii daal mooy loo xamante ne moom laa bëggoon wax ci turu Hizbut Tarqiyyah. Di wax itam ne sànq sëñ Cheikh Abdou Latif tudd na ba tudd sunu kilifa di sëñ Abdou di sëñ Hamsatu moom Cheikh Chouaib, muy koo xam ne ku ne xam na ne dëgg la sëriñ bi dina jàpp bésub xasida, te bu ko jàppee dinañu ko wax, waaye alxuraan ak xasida dafa mel ni garay ak falay ju ñu boole ràbb ko, saa su ne dañuy wéttalante. Loolu nag Yàlla suñu borom moo ko def. Moo tax kon alxuraan bu ñu doon joxe prix alxuraan sañes na koo joxe sëñ Amsa, ndax ay daara la yor yor gi. Kon ñeneen ñëpp nañ roy loolu, xam ne alxuraan ak xasida dafa ànd, li benn liggéey la, waaye bis bii moom dañ koo jagleel alxuraan ak zikrullahi. Di sant bu baax, di feddaliwaat sunu laxasaay, di sant nag ci cër bi ñu sëñ Mouhamadou Xabaan mi jox ci jëlloo ñu kàddu, moo tax ñu ñemee wax ci turu dong yëpp ne incha allah dinañ ko waajal waajtaay woo xamante ne nañ ci fas Cheikh Mamadou Mountakha lu mu ca bëgg suñu borom defal ko ko zahiran wa batinan. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Mbokk yi, ginnaaw kàddu yaa ngi noonu, sëriñ bi waxoon na woote bi ginnaaw bu ñu ci jiitalee daaray kaamil ji ne ci jumaa ji, sëriñ Alxaaji Fàllu Buso mi ngi nii toog, waaye ci njiitul sëriñ Muntaxa Jaxate, waa daayira Rabitatul Madarisul Quraniya ci njiitul sëriñ Bachiru Mbàkke, sëriñ Bachiru Abibo ngi nii toog, markasu Iqra maam sëriñ da jiitu ko jiite ko, jaayisatu Cheikhul Xadim sëriñ Jili Ñang jiite ko, jamhiyatu taawunu Touba Umul Xura sëriñ Abdoulahad Sall jiite ko, majmuhatu ahlul Quran sëriñ Lamp Ka jiite ko, daaray soxna yi jigéen yëpp ci njiitul soxna maam Marème Mbàkke moom sëriñ Sohaybu, ak mbooleem nag foo xamante ne bii ab kuréelu xasida ma nga fa wala sëriñ daara. Nee na mi ngi soññ itam daaray kaamil yi nekk Daarul Muxti, daaray kaamil yi nekk Daaru Salaam, daaray kaamil yi nekk Njaareem, daaray kaamil yi nekk Poroxaan, ak fépp foo daaray kaamil nekk te sëriñ Tuba, ak daaray kaamil Mbàkke Xewar, ak mbooleem daaray kaamil yëpp. Sëriñ bi nee na bàyyiwul jenn daaray kaamil, tàmbalee ci daaray kaamil yi Gédéek, xeeti daaray kaamil yëpp yoo xam ne daaray kaamil yi sëriñ Tuba lañ. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di ñaan buñ àggee ca altine de ji 27, fu waay mën a nekk daal na ubbi kaamilub alxuraanam. Ñi ne ci biir réew mi nag, nekk bitim réew te Yàlla dogal mënuñoo jàng alxuraan, nañu xam ne seenu sas mooy togg aw ñam ak joxe am ndoxum naan. Fu fi waay nekk nag man nga ko, bu dee da ngaa nekk bitim réew, yónneel ci sa kër ñu togg ay ndab yu baax, nga jënd ndoxum naan andi ko ci jumaa. Di ci soññ it waa kër sëriñ Masamba, buntu kër yi sëriñ Touba yëpp, bàyyiwul benn buntu kër, ñoom ñëpp ku ne xam na leen ci jàng alxuraan ak terle. Kon bëccëgub jàng alxuraan la, delluwaat ci sun borom subhanahu wa taala. Waaye ngoon nga ko jiitu nag, wala sikrullahi akbar wallahu yaxlahu ma tasnahun. Kon maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko moom ci turu Yàlla wi, muy dimanche dañ koy fanaane incha allahu rabbi, di guddi 27. Ñi ngi ñaan nag ci barkeb Serigne Touba, darajee Cheikh Mahamadul Muntaxa, Yàlla yóbbu ñu ci jàmm, ñu def ko ni ko sëriñ bi bëggee, te lépp loo xamante ne bii lu ciy njariñ la, Yàlla na ci Yàlla jiital yàggug sëriñ Muntaxa soog a fay dong yëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.